Loolu mënuma ko juger lu dul li ngay def yaa ko tey, li ngay def da nga indiscipliné ba pare. Lu la fa munti fekk ñu ne kat chauffeur ba la, te chauffeur bi deful dara, parce que yoon lañ def bu ndaw kuy jaar yoon du dem ba école Sacré-Cœur, collège ba, di nga xam li ma lay wax. Nit ñi foofu la ñuy jaar, fi oto yi jaar, kooku c'est de l'indiscipline te teguñu ko fenn. Man ma ne Sénégal peut-être dañu juddoog indiscipline.
Comment?
Parce que peut-être ñun ñëpp kenn xamul kan la, mais soit dinañ la yóbbu Yoof wala ñu yóbbu la fi nga bëgg ñu denc la. Même au niveau de nos armées, de nos cimetières, da ngay dugg xool xam ne lii y a pas discipline, amu fi, c'est indiscipliné. Dañuy dem suuli. Keroog dama dem Yoof, ñuy suul sama wetu yaay, am ku joggi sama almeeru yaay di si dox si bàmmeel bi. Mu metti ma, mu metti ma. Ma ne man ñaanuma Yàlla génn àdduna tëdd nit di may nit def lii, parce que mereewu ma ko si. Mais bu ñu discipliné woon cimetière yi, bu ñu suulee ba pare ku nekk am couloir booy aw, je crois que loolu dafa baax si réew, parce que l'islam dafa bëgg règle, l'islam lépp règle la. Mais ñun sañu cimetière yi foo munti dem, ma demoon siyaare sama mag ju baax ji cimetière u Pikine Marianne, fi mu tëdd, yal na ko Yàlla yërëm xare ko àjjana. Mais doo am foo dox pour ba yegg cimetière am fi ñu ko suul. Mais ñun pourquoi mënuñu discipliner? Man loolooy sama question, pourquoi foo laal Sénégal metti na ci indiscipline. Sànq père mi ngi wax ci code de la route, may ñaan Yàlla un policier kooku dama siy revenir aat. Dëkk bu am discipline waroo arrêté nit, nit ki génn ci otoom fekk ci la fi nga taxaw, parce que yéen a ngi créer embouteillage, parce que waa ji day bàyyi otoom fi nga ko arrêté, te premièrement fi nga ko arrêté waroo ko fa arrêté. Boo koy arrêté pousse ko foo xam ne du barrer circulation bi, mais da nga ko fay arrêté taxaw di wax ak moom, oto yi du ñu mën a jàll, nga jël papier am moom mu bàyyi fa otoom topp la. Dans un pays, policier bu ñëwee ak discipline lu mu war a njëkk a def: bonjour monsieur Prosper, nga ne ko bonjour, mu ne la infraction lii ak lii nga def, jox la sa kii, moom waroo ko topp. Kooku danger policier bi la, te kooku ça ressemble à de l'indiscipline totale. Muy loolu day xew ci tali bi. Donc je crois que bu fekkee tamit tali bi indiscipline boobu dafa nekk, ñu ne service de l'ordre mooy ki nga xam ne moo war a def ordre, mais warul indi désordre, te désordre bu ñu ko tuddee mooy c'est de l'indiscipline. Mais loo xam ne dañ ko war a souligner. Ñu ñëwati ci affaire corona bi, ñëpp gis nañ lu ci am ci corona bi. Sénégalais yi ñun ñu ngi dee comme ay weñ.
Am na de.
Mu neex naqari ku mu dalul, ku mu neex nag nga toog ne amul. Mais sañu indiscipline lu bari mooy rey neen nañu. Et je salue bravoure bi nga xam ne nos médecins, yal na leen Yàlla fay.
Incha Allah.
Médecins yi ñu ngi def lu nekk, ñu ngi wax lu nekk, ñu ngi ne sénégalais yi ngir Yàlla xool leen, mais on n'est pas discipliné. Da ngay wax ak ni mu ne la corona amul, man soluma masque, corona bi politique la, corona bi lii, fekk yow yaa ngi lor ñeneen ñi ndig sa indiscipline. Nga romb tey xew ñëpp a toog, benn ñaar ñoo ci sol masque ci jamono bi ñu toll, nga xam ne boo ibbee internet bi massa maa ngi siggil ndigaale mas, loolu rek ngay gis léegi ci internet bi, loolu rek ngay gis ci internet bi. Ñu dem ba cimetière de Pikine, ñu ne ñoom sax fu ñu suul léegi problème la, te loo xam ne kooku waroon nañ ko régler mu féetee boor bu yàgg. Donc pour wan sénégalais yi, yow bu fekkee da nga bëgg a xaru wala bu fekkee bëggoo dund, xamal ne am na ñoo xam ne bëgg nañu dund. Les enfants, ngir Yàlla discipliner leen di sol masque, parce que papa yi, yaay yi génnuñu, demuñu fenn, ñu ngi toog seen kër di takk seen masque di yor yëpp. Mais bu xale yi demee ba ñëw ak seen indiscipline, tiit nañu, parce que xale yi ñooy dem soluñu masque, jëluñu mesure de barrière, defuñu dara, indil ko paa yi. Te loolu dafa nekk loo xam ne dañ ko war a wax. Donc dëkk bi fi ñu toll nii ak ni ma koy waxee ak keroog ni ñu ko doon waxee, am na loo xam ne il faut ku nekk def paaram pour réew mi jëm kanam, parce que Sénégal mu di si bureau yi, mu di si lekkukaay yi, da ngay gis ay lekkukaay yoo xam ne lekkukaay yu mag lañu fii. Nga dem si internet bi, ñëpp di wax si seen indiscipline naka la ñu mel. Bëgguma tooj, du ma wax tur.
Dëgg la.
Ñëpp di ne non, foofu moom boo fa duggee. Keneen ki ne ko non non, boo demee bu Baobab bi, keneen ki ne ko non non, boo demee bu Grand Yoff ñoo gën a indiscipliné. Mais du ma tooñ, du ma jaar seen tur, parce que man dem naa ba def remarque bi et j'ai trouvé que ça c'est de l'indiscipline. Parce que Sénégal xamuñu ne que le client est roi ak nu mu munti demee, te indiscipline boobu bokk na tamit liy tardé sañu.